Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Yi vibré déglul yow diw ma classe te maa ngi koy teg ci tempo te ji nax na ma di dul te naan ma déggoo kenn xamul sa neem looy reposé làmmiñ ñu moo la déggoo wax ci man la ne we not the same niggas përëm du léngoo gatti ku wecci ruk ku xam ki mën sa baay gatti ku wecci ruk ku xam ki mën ayow nee ko gatti ku wecci ruk ku xam ki mën sa baay gatti ku wecci ruk ku xam ki ayow nee ko gatti ku wecci ruk ku xam ki mën sa baay gatti ku wecci yow nee ko gatti ku wecci rukku xam ki mën sa baay gatti ku wecci yow nee ko gatti ku wecci ruk xam ki mën sa baay gedd seen jotaayu rap toppatoo ji sama aan wey nam songa den on rapportu unku yëpp laa sotti ndox Weezy forever naw nañ bu yàgg laa tàngeen jàngi dox give 'em respect seenu sit ci maan may gën di dafay crime deyu ñaw laay def film horror woowee ma wicked rhyme yaa ngi nice mais nag attention laata man ren di ñëw li rap ci man du neen jëm naa ko démb laata ren di meral ba sekki tol ni guy ma may la benn bit nga peer bu ci indi fil de fer si boo ni wit ngay jot di sànq ndeer maa ngi rap di yéeg ba egg oo sama ngay sànni xeer jàppal ni su ma daanoo daa fekk ma doon foog sa mère eh gatti ku wecci rukku xam ki mën sa baay nee ko ku wecci rukku xam ki yow nee ko gatti ku wecci rukku xam ki mën sa baay gatti ku wecci rukku xam ki yow nee ko gatti ku wecci rukku xam ki mën sa baay gatti ku wecci rukku xam ki yow nee ko gatti ku wecci rukku.
Yeah. Yaram, are you ready? Listen. Yow, am na ñu doon ñoo di bandi fii seen bopp ñëw na. Bawol King is back, waxal booy jàmm ñëw na. Bu laajte ku ko kill ba boo déggee bandi dee na. Acteur bii la amoo club bépp mercato bi jeex na. Fatal ma foofu fa taali fépp fu fee nga def ci fépp fàqat yi foqat yi fépp fépp yi sax ku wet ci fépp ferenku laay ki fa rek fépp foo ci bam lekk yi fan nga fàtte film min na fi tey ma fàttal lépp. Li mi di dugg ci nopp da lay excité loo ak yaram insolence borom bu ñu ni cissé loo des fois ma génn jël chat et pistolet loo jara si lu wante mais gën a sedd li ma nar romb naa fi na ju bëri ngay laajte fu ma jaar Kalachnikov flow lëg waram gën a tuur ratatatatata tuy ci sa bopp ma xaatim kala ma yi benn booy di rape or faj naa booy yu gën a dëmmi fuuf loolu du ko mor teg tànk tuuy def tekk pour tekk woon ma yoon ku teg ñu teg tegul ñu teg teg rek ñu teg la toor jaxase du pour ci berse ak la minotaure polyvalent mëne fépp mën la ci bépp boor ni olympique olmani teg lay engagé ci fii jinne ju.
Salaamaaleykum, ñu ngi ci Baol Koma, nekk ci tey le 24 décembre 2022, concert Express mu nekk sixième édition. Tey ñu am benn artiste boo xam ne on le présente plus fi nga xam ne moo nekk diwaanu Baol. Il se nomme tout simplement Xaasou Ba Néga. Moo ne mon frère, maa ngi lay shout out di la bëggee.
Yee, maa ngi lay bëggee waa Bolcom di jëtëf meen kàggu moo ma noonu anam, maa ngi lay bëggee.
Nice, noo gisee tey concert bi?
Non, concert bi nice na vraiment. Donc depuis début bi ñoo ngi fii di ko teewal ba tey sixième édition, donc muy gën di nice quoi. Di ñaanal gars yi, xam nga affaire bi yàlla na yàlla dem ba mu gën a yaatu quoi, te muy del am tànku kanam chaque année quoi. Ouais, mais kontaan nañ trop ci public bi fi ñëw ak sonorisation bi ak organisation bi yëpp, kontaan nañ trop.
Tey yaa ngi ci Baol Com ba mon ami, noo gisee tey concert Express bi?
Ba maa ngi ziar déjà, naa leen ziar bu baax, di nuyu internautes yi, di wax que ne concert bi, comme d'hab, on a vraiment kiffé, am na ambiance, am na show, public bi ñëw na. Donc pour Diourbel le 24, c'est un événement, donc gars yi xam nañ loolu, ñëw nañ. Chaque jour ñuy ñaan que muy gën a nekk à fond, après yeneen artistes di ko def muy gën a bëri, et chapeau à Express en fait.
Ok, jaajëf, merci mon ami, mon frère Papa.
Ouais.
Et Marema, yow joué ko daa mel ni de wala boog looy xaar?
Non, je ma tey dama ñëw rek support les Broda. Voilà, ça me fait plaisir d'être ici ce soir.
Rek lay def ci kaw. Eh eh non non, man waxuma ko, yéen a ko wax. Eh boy bi rap rek lay public bi ñoo ko jugé, kon dëgg la. Eh waa dëgg du rombi nopp, am na nopp yu dul dégg dëgg dëgg romb kan nga jiitu sa bopp yoonu ndaw dem bu dul yomb, kon dëgg si bopp sama nelaw doyul àdduna nga tere di lu ñu gën a ragal moo di pide di alalu mbooloo nel xale
Alalu mbooloo nel xale yi bëgg a tooñ, dama boyal mag ñi, du ma pédo.
Booloo ku fi ñëw na ku ma wokk di nga fay seen ma respect mooy sa seen la loxo bu setul loo sukk si ndab bi met su ma joxul ak vitesse su gëmm lañ ma sol pour nga dam nga espoir ne Amadou bi la seen nopp ku def te ma ci tool
Su ma joxul ordre kenn du sañte pour nga dab ma foog nga sport ni Amadou Ba bi del seeni nopp ku jafte ma ci tool du ma la seen ndax kànga du baay sarab ko dafa rab ci teen bi nel corox lami golo naw torox tamale gem bi ak fleur yu forox rosu ci la booba foog nga dëkk li da jàng muuma la na ko teg ci ordre man la ilima projet bi seen kaw ci kaw mi ngi taal dina barax Youssou Ndour di sama royu
mi golo naw torox dama lay gém bi ak looy forox lool sa ci la boobu coow li du bëri li da jàng mooma la na ko teg ci oto man la ilima projet bi kaw mi ngi taal di bara ci kaw. Eh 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 Gisé kon dëgg la.
Dafa rabee ba am gelu rap ko ci ba ma yar ma moo tax suñu bind xóot teg la tànk ni acteur lamb tàkk sànni di ma coow yëpp di ma coow
doon digaloo samay son coow ko sa sifi comme ton xaar Yàlla mu jox ma liberté 6 na ko jàmm gën ci kaw pont digg jamono ma toll sama digg doole mbooye tamba lay dox sama xolu or moo ma gën a def doole c'est bon booy yi may sos xel lu mu tuuti mën a yenu àdduna ragal àdduna gën a wóor sama jëm laalee suuf mi ngi julli juróom
ma fekk doon ko.
Allo allo sama noon, est-ce que yaa ngi baax? Ñaanal la ngay gën a dund yaa ma def ko ma.
Waaw, yeah, underground, underground. Il se nomme tout simplement Kocc Barma. Baye, ñu ngi lay jaar baax a baax. Gis nga teewaay tey ci concert Express, lu waral loolu?
Yee, ñu ngi leen siyaar, di leen màggal, di leen nuyu. Tof maa ngi lay siyaar, borom góor lay dund yaa sama néega. Waaw, mais di am mbégte léegi, gis nga jël ko fierté Diourbel la quoi. Di kontaan, di wax ñuy fekk ko ay at rek yu bëri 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 quoi. Mais nag man tey moom dama doon barkeelu rek, mais rabu mën a quoi, dama doon barkeelu rek.
Waree jaajëf te merci. DJ Skype de New mi ngi cool.
Am ngeen xaalis nag.
Non, bal nga.
Barki Yàlla, temps yi kagu da am xaalis.
Mais tey da ko tag da nga aligné rek waaw.
Express moo xewle, Diourbel moo xewle. Le comeback de coach.
Noo gisee tey événement tey bi tey?
Waaw, di wax ne un défi encore relevé. Tey sax boo xool li fi nekk, ñu bëri dañoo xam ne mënut a ne, mais tey wane waat nañ ne Diourbel ñu ñoo fi ne, Diourbel ñoo ko moom. Bu ñu gëmee suñu bopp, dañuy toog suñu gox, nox suñu gox. De maay bégee ba kagu la Bawol Bawol booy gàtt bi. Sa place dafa leer kagu. Sa place dafa leer kagu, mënu maa gis dara.
Mais mooy loolu.
Naka waar yi.
Kon ñu xaar léegi intro Express léegi léegi.
Express mooy waaye joué, gars yi ñëw nañ live benn ci kanam tuuti ñu dund ko ensemble. Jaay frère.
Kenn du xam ko gaalo xaju pekku na si taxawee sagal rab bi ñoo di pekku papa yi taxaw jéem seen papa yi maa jël ñu ñu la seen papa yi capitaine ñu la seeni capitaine wari wari kenn doonoo teel a kenn di house CD down down bu tamal na kay si fa nga kay su dàgg ki kay say.
Bu jeexul ci yow dina jeex ci man. Foog gaar waale yëfi góor jigéen. Sa bët du gis ne rabe dee ci man. Góor dëgg dee dund yow loo ci man. Dama jël ci seen fit open mic live fu la fi amul may dara. Yéen ñëpp seen shit maa ngi peetu doomu tee man dama def dara. Ah ku ma xool ci nag ba gis ma ne ma pardon vraiment maa tax ba rab bi deful planning bi leen seen nopp kon yéen a fi bees. Sama flow bi daa dig ji may tëf ah.
Du neem trop bi jox ci TikTok pour lekk buzz.
Ku ma jóg naa la raatale freestyle impro baatale kaay dem ko tële lépp fi la mate jantal sëy woo kaay nga noote nooteel ñoo tey wët wët tey yaa ram say ndugg def dara say yàq kay nana na la mukk mukk dootuma ko jeex kon jógal sa ñegeel yu wax yow tepp tepp gën yu ret da naan tepp tepp mën a yu ret mën di ko def xam di ko def dogo dogo lekk di ko sos ko amul fit si bokku gaay wane sa bopp wini mu rap yi ko togal ko wane sa bopp ci ko demee dundal hip hop la ñu dundal hip hop hip hop fi bëggee hip hop adi jingo yegg ci réew hip hop ñu nga toog ko stop ëpp naa sax bopp ku ma ñëw kay fo ci ko demee dundal hip hop la ñu dundal hip hop hip hop fi bëggee hip hop adi jingo yegg ci réew.
Waxuma ñu nopp seen bëy de, ñu nopp seen béy laa wax. Tout le monde, tout le monde,
Dafa leer baby, yaay sama goto. Benn chaise la teg te yaa si jodo. Yaay foo, yaay siitu uno. Yaa ngi fii, yaa ngi fee, yaa ngi fépp. Dem lu loo baby ba mujj feebar. Yaa ma sot te xam nga yow lay sëxët. Yóbbu la àddina rek lay mbëbët. Loo fi nekk si ñun yow yaa ko jëmmal. Xam nga ni yow laa noo. Sa xol bi laa jël moom. Jëmm ji ma jël boor. Xam nga ni ñun lay doon. Tegal ma, tegal ma baby, tegal ma. Tegal ma fecc, tegal ma. Tegal ma baby, tegal ma. Tegal ma fecc. Yow laa love.
Yow laa.
Yaa fi fees lady, yaa sama best, kon bokk waxuma lu des. Tàccul ma baby, tàccul ma, tàccul ma fecc, tàccul ma, tàccul ma lady, tàccul ma, tàccul ma fecc. Yow laa love.
Tout le monde, tout le monde.
Yow laa love.
Dëggum, dëggum.
Yow laa love.
Wul Diourbel wuy wu.
Laa love.
Wul wul.
Mon ami Lamzes the name from Baol Empire, benn instant ñu gis la dem ngeen def benn show bu nice Mbacké, tey nga ñëwaat fii ci nga xam ne moo nekk concert Express, noo ko dundee tey?
Waaw, comme fierté, ah, comme fierté nen lu nga xamante ni sama yëf la, donc yëfu Bawol la, ma ñëw defoon sama participation comme ñëpp rek, xam nga, voilà, c'est ça.
Yep. Yo, my man, Jah the name, ñu ngi lay bëgg di la jaar baax a baax. Fii la Baol Com baay, comme ni demee sax yaa ngi waaj a yëg sur scène baay, ñu wax sa première impression par rapport balaa nga yëg sur scène. Ok, jaajëf te waa sa copain Sele si ginnaaw yee. Ok, kon day ñëw si moom léegi-léegi benn.
Tu vas ci kaw, tu vas ci kaw, ay ay. On les gars, this guy est très très louche, louche, on me dit que coup. Flow, what the guy just keep up. Je viens di El nga nii ma jaay mu laa jóge pull up, flow te drill, mu ngi tap fumé, le gars très fort, on est hip hop, no hip hop. Fuck ce jugement, je roule dans tes oreilles si tu veux, game la ñu nekk, je le fais, je termine tout fait, je geste. Sama siri laa jóge pour représenter sama siri, dicté la looy def, comme siri, dam lay bett su ma ñëw, comme motherfucking league, hype comme jamais sur la tête, ma mère, je fais tout, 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 rap ma passion lay bind ay dollar ci S yi, tapé sa gel, ay lees ci fees yi, xaalis mooy jënd ay grossesse, roulé sur la melo ba ëpp son ci c'est la base, bëgguma jàmm c'est la.
Tout simplement ma ne ko Baye Serigne Ñing, ah là c'est Baol Com, ñu lay jaar bu baax a baax, di la dalal, di la wax waa gars yi na chaque année ñu gisee ci li nga xam ne moo nekk 24 décembre, tey ñu gisaat la ci encore une fois de plus, ban fierté ngay am ak noo dundee tey bis bi?
Donc di nuyu àdduna bépp rek, di nuyu Sénégal, di nuyu Diourbel, di leen gërëm ci laaj bi ngeen ma laaj, parce que amuñu lu dul Diourbel. Donc bu doomu Diourbel organiser lu mel nii, yëg ne am nañu tuuti lu ñu ci mën a def, loo xam ne am na lu ñu leen mën a apporter rek, du ñu def lu dul kontaan ci benn morceau buñ ma sentir, bëgg ma ci invité, il faut ma ñëw parce que Diourbel la ko bëgg, ñoom ñu bëgg ko, faaw ma def ko. Waaw, léegi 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 léegi, mais di leen jaajëfal nag, di wax na saawaan baawaan, parce que yéen du ñu dem bàyyi leen, yéen du ngeen dem bàyyi ñëw.
Yo de neem, ñu ngi lay jaar bu baax a baax, di la wax waaye c'est avec un immense plaisir gars yi di la dalal ci li nga xam ne moo nekk Baol Com. Naka la dundee tey li nga xam ne moo nekk 24 décembre à Diourbel?
Si yeah, mu nekk mbégte bu rëy, xam nga, mu nekk waaw grand événement boo xamante ne ñu ngi koy rafetlu, xam nga, waaw, di si kontaan, xam nga, di si waaw di ñaanal ki nga xamante ne mooy borom jour yi, muy jaamaan guddu fan ak wérgu yaram, xam nga, di naan one love waa Diourbel, kontaan naa, xam nga, boo dëgg fa Yàlla fii nice cool, xam nga, yeah man.
Daa mel ni mu nekk sa première fois à Diourbel de.
Yeah, noonu la demee nag, fii mooy première fois Diourbel quoi, lii mooy sama première fois Diourbel quoi.
Ñu ngi nii ak ki nga xam ne moo nekk Raxu number one, mon ami, mon frère DJ Raxu number one. Tey noonu nga xam ne moo nekk 24 décembre avec Express ici au stade Ely Manel Fall de Diourbel.
Yow waaw, donc comme d'habitude, comme j'ai l'habitude de le dire, c'est un rendez-vous habituel boo xam ne nii tàmm nañ di tase fii le 24 décembre. Donc mu nekk loo xam ne nii léegi nekkatul date boo xam ne date bu express la wala qui que ce soit, c'est pour Diourbel. Donc et ça fierté la donc pour toute la région de Diourbel et pour le hip-hop Galsen, parce que tey on a un rendez-vous boo xamante ne ni 24 décembre, ñëpp xam nañ ne c'est Baol Challenge Show. Donc ça fait vraiment plaisir. Sixième édition consécutive. Donc dañuy ñaan Yàlla di ko fetewaat ay année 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 ak.
Sama fit bi fete ma sama ginnaaw. Yaa ngi saay maa ngi matt bokk ñu yem fete ma kanam ma fete la kaw. Ey ñu ko dagg sa fu la jeex. Sa fu la jeex ey ey. Ñoo fi sam ndax xam naa ni sa fu la yee. Ay dégg ma ay dale ma picc picc ndobin. Ramatu da cay naa wanda dong picc picc ndobin. Tout le monde waaw waaw picc picc ndobin. Ramatu da cay naa wanda dong picc picc ndobin.
Ok, picc picc ndobin.
Yeah, picc picc ndobin. Ramatu da cay naa wanda dong picc picc ndobin.
Ndeysaan.
Hey, waaw waaw picc picc ndobin. Ramatu da cay naa wanda dong picc picc ndobin. Hey, hey, man ni nga fa tàkk. Gisuñu fi lañu tàkk. Du ni fa du benn. Ni nga dañu pare depuis démb. Rabo ñu dañu foo comme lu mënul nekk ne met bi ngi si règle.
Ñeme kapo du daga non non ñëpp de sa bakkan ay xoolal ma papa nekk ay xaajawul bar bi di teew pour lépp la jox na rabe ni yow.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.